Sarax yi dama la yóbbu VAR.
Yóbbu VAR.
VAR xam naa ñu du ci éliminatoire yi. Pour match barrage bi. Aller bi. Dafa am loo waxoon. Ñu dem VAR.
Waaw, bu ñu ko defee, Yàlla mën nañoo dimbali, match bi score lay doon.
Score lay doon te Sénégal koy moom.
Te Sénégal moo koy gagné. Bu ñu ko deful nag, parce que bu ñu ko deful, match bii nii mën na ko ñàkk.
Mën na ko ñàkk.
Waaw, parce que boo xoolee Alors gis nga lii nii, xam-xam la boo xamee ne ay calcul la.
au lieu que mu nul, mais day koy ñàkk.
Calcul.
Calcul la.
Du damay tëdd guddi ñëwoon ma. Gis ne Sénégal mas na mën na ñàkk match bu njëkk bi.
Mën na ñàkk.
Mais même buñ defoon sarax ba, Sénégal day gagné.
Day gagné.
Mais dem naa ba am confirmation ne sarax ba sax jotuñu ko def.
Jëruñu koy def.
Mais bu mujj bi, kilifa laa àndal, kilifa ci jëmam. Moom moo sol dàllam, dem ba Seras def la muy def.
Waaw, loolu xam naa.
Après final.
Waa fédération ak ministère yépp ngeen bàyyi xel. Bu ñu waxatee ay sarax ñu.
Beneen bi, gis nga Seex, Sénégal bu coupe du monde sax mën nañu ko jël.
Mais ñu ne Hollande la moom dañ koy wulli ba premier match.
Waaw, man la may bëgg mooy la ma leen di wax nañ ko def. Gis nga buñ koy def.
Waaw.
Gañegul leer lay doon, ay nii la yooyu yëpp mën nañ cee bañ a àgg.
Di demi prolongation di Mën na ñàkk.
Non. Gis
Balaa loolu, fi mu nekk nii ci coupe de Ligue des champions bi moom, mën nga koo xoolal, xool ñu ko koy jël comme maanaam kan moo koy jël.
Xam li ma ci bañ mooy.
Waaw. Kan
Ndeysaan mën nañ la wax kan ak kan mooy finalu.
Kan ak kan mooy final.
Kan ak kan.
Loolu mën na ko def en direct ni wala. Je marque mën na nekk.
Non, gis nga loolu moom lu yomb la parce que di jëndi dara, maanaam ngay wut dara bokk.
Waaw, wut dara.
Ngay wut dara. Mi ngi mel ne Sëñ Seex di wut liggéey.
May wut liggéey, waaw.
Mun defee ba am liggéey.
Waaw, loolu du yoon.
Mi ngi mel ne Sëñ Seex di wut visa.
Di wut visa.
Mun defee ba am visa.
Loolu du yoon.
Mi ngi mel ne Sëñ Seex day wut ay kayit, mun defee ba am ko. Loolu képp koo xamee ne yaa ngi wut ci dara nag ak lépp loo mën wuti, boo ko defee di nga ko am.
Boo ko defee di nga ko am.
Waaw, bu fekkee nit ki jëfandikoo ko nag, def na ko.
Waaw.
Lépp lu muy wuti dina ko am, ba ci liggéey bu fekkoon dafa déposé ay kayit.
Ay kayit.
Bu ko jëfandikoo du mat une semaine ñu woo ko.
Kon yi nekk bitim de am problème mu kayit, dégg ngeen ko, ngeen di wér wa alxayta xaleka muhabbata min nii.
Waaw, bu fekkoon Bu fekkee da ngay wuti dara suba gi, boo ko defee ci guddi gi, boo demee dinañ la jël.
dinañ la jël.
Bu fekkee da ngay wut examen bac wala BFEM Ku mën a doon, boo ko jëfandikoo di nga am lépp loo mën a wuti ci àdduna, boo ko defee di nga ko am.
wala wala concours. Am.
Ak sa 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 yaa ilu.
Ak sa sa
Xak xak sa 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 yaa ilu.
Ak sa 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 yaa ilu.
Mi képp koo xamee ne def nga ko, bëgg nga wërsëg.
Bëgg nga wërsëg.
Moo jàpp ñaaree.
Waaw.
Xaalis rek moo ko tax a jóg.
Xaalis rek ko tax a jóg.
Waaw, bu fekkee weddi nga ko.
Bi de moom.
Trois
1 million abonné lañ soxla léegi Tektal TV, gaaw la yu bees. Xak sa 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 yaa ilu.
Waaw, xak sa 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 yaa Waaw.
yaa ilu. Sin su tooy la. Léegi jigéen ñi nga xam ne kay Effenberg la nag, ñenn ñi am xéwal bu baax mais borom kër tëleen, ñooñu nag loo leen di def lu gaaw?
Loolu bu leen neexee mën nañoo jël lii.
Ngeen di wér di bii tamit boo xaalis.
Bu leen neexee.
Waaw.
Mën nañoo jël ñaaree.
Yaa sama.
Yaa sama Waaw.
lekk maa ba tamit ni. Ak sa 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 yaa ilu.
Bu fekkee da nga bëgg borom kër, wala nga bëgg jabar tamit. Kasaari.
Waaw, ku bu bëgg a bañ a toogati ban nag, mën nga ci dara nga xam ne que ban moom.
Waaw, loolu gis nga ku mën a doon, loolu dama ci may benn affaire.
Bu footballeur yi dégg leen, dafa am na lu muy maye.
Gis nga dunqu tan.
Dunqu tan.
Boo ko jëlee nga natt ko sa baaraam.
Nga natt ko sa baaraam.
Baaraam bi gën a gudd nag laay wax.
Baaraam bi gën a gudd.
Waaw, nga boo ko nattee nga dagg ko def ko sa dàll bi ngay fubalee.
Def ko ci daal bi.
Gis nga ban ci jëm nga toog ba match bi jeex te fubale amul. Déedéet. Boo ma bëggoon nga blessé.
Waaw, yax sa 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 yaay.
Waaw. Moom laay utiliser.
Bu bëggoon ma yow maanaam tey par exemple buñ la santoon ne la Van Ndiaye blessé ci coupe du monde bi ah. Ak daal ci gàttal moom mën na blessé loo joueur.
Même bu
Mën na fexe kon blessé tamit mu bañ a yàgg. Xeet boobu yëpp ngeen bàyyi ko yax sa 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 yaa ilu. Yax sa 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 yaa ilu. Moom lay def lim bi du ko wax nag pour blessé loo ko. Kon bu dajanteeg yenn attaquant yu ñàng yi rek pour bëgg leen a teg ñu toog ban, ñu bàyyi xel. Ñi amul borom kër am ko. Ñii sëy te amuñu doom nga jàppale leen ko ci ñëw da nga yëngatu ci loolu. Wàllum ngóor a tamit da nga koy def. Joxoon nga xoril la.
Xorel.
Xorel.